Li xew mbir mi, ay audio yu fuité la ñu dégg, yoo xam ne kat am na ñuñ ci dégg ñu ne nañu jël ay ngànnaay ak ci aju daal di amal ab rassemblement ngir fas yéene am ñu ñu songu, mais dañ koo def nag ci turu Xudaamul Xadim. En tant que nga bokk ci kuréelu Xudaamul Xadim.
Maanaam ñooñu def Audio yooyu ci Xudaamul Xadim lañ bokk.
dellusiwaat ci mbir yooyu.
Membre yi nga xam ne dañu bokk ci Xudaamul Xadim te dara taxut lu dul pësteef ak yéene ak it Serigne Touba jaral leen ñu bàyyi seen yitte, bàyyi seen liggéey, bàyyi lépp, bokk ci sécurité Xudaamul Xadim, di courir xeeti risque bu ne. Bu ñu jëlee, bu ñu defee déclaration bu mel noonu, maanaam mën nañu wax ni sax Xudaam bépp la engagé, ndax ñun ci suñ bopp dañu tënku ci ndigal. Xudaamul Xadim am nañ ci ndigalul mboolem ñi fi nekkaloon Serigne Touba ñëpp. Bañ ko sosee ba léegi, kenn ku ci ne dem nañ fa nga yeesal ndigal li, bokk ci sax far nag ba ki ci mujj nii di Serigne Mouhamadou Mountakha, yàlla fi yàgg te wér. Kon lépp lu ñu def ñun, du ñu nekk nag sax sëñ bi am na loo xam ne sëñ bi du ko digle. Sëñ bi du ñu dem leen def nangam. Waaye Serigne Saliou waxoon na fi ne ku tooñ Serigne Touba de moom mën na laa jégal. Waaye nag njëggalu murit yi moom ca murit yi la aju. Te ab murit xëy na sax murit Pastef fi dafa wàññiku, waaye sunu réactivité weesu woon na fii. Léegi dem nañ ba lewet xëy na ak mën a muñ ba tax ñu bëgg na di àgg foo xam ni mi ngi bëgg a ëpp. Waaw, kon loolu nga xam ne moom ngeen déggoon ci audio yi, loolu lañ naaroon a def, dem songu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi di diingat njàngum Serigne Touba, di xas njabootu Serigne Touba, dem ba dinu di génne sax képp ku bokk ci tarixa bi yoonu murid, wala nga bokk ci nitu nga nekk ci diine yi, ñu génne la ci lislaam, def la bi yéefar. Xam nga ku mel noonu nag mu ne suuta accommodé wu sa présence. Xam nga nit boo xam ne moom xëy na ma ngay def gëmut la nga nekk, mais respecté na li nga nekk, ku mel noonu on peut s'accommoder de sa présence parce que du gêner kenn. Dëkk bi am na loi, la constitution garantie na liberté de culte. Ku neex lu la kenn du forcer nit ne ko fokk nga doon jullit wala fokk nga doon lii, loo neex yaa koy gëm. Mais nag cette liberté s'arrête là où commence celle des autres. Donc yow nekk ne ab lii nga gëm yaa ngi koy def ba pare nag, ka nga fa fekkoon fekk nit ci këram nag ne ko yow lii nga gëm baaxut, di ko dajji bis bu ne nga di ko xasaka saaga, loolu dafa génn ci cadre tontu la, génn na ci cadre xam-xam, parce que c'est pas du problème mu xam-xam.
Mais ñooñu ñan la?
Wax naa ko sànq, ñoo leen dàq jàng fop.
Ñooñu ñan la?
Dàq leen jàng alxuraan, ku ci xam dara ko si néew fii la jànge, Tuubaa gi la jànge.
Sëñ bi.
Te diine moom kenn soxlawut a génne Sénégal di ci dolli ko dara, ku fi génne leneen ngay dellu ci yeneen xeeti xam-xam nga diine.
Sëriñ bi.
Donc bu demee ba en arrivé là. Ak ci wàllu voilà.
Sëñ Fallou. Bu fekkee yaa ngi dégg bu baax.
Ma ne ñooñu Ñooñu ñan la?
Maa ngi dégg, waaw.
Ñiy def attaque yooyu ñan la?
Maa ngi dégg.
Ñiy def attaque yi ñu ne ñan la?
Ñiy def attaque ban?
Attaque boobu nga wax ne ñoom ñoo koy faral di def ba tax ngeen bëggoon a
ñiy contre ak critique.
Mais ñi koy def mooy salafis yi ak wahabiyun yi nekk dëkk Touba. Te ñooñu ki leen ñi leen jiite, ñi ci gën a fës ci moom mooy Ahmed Lo, mooy seen jiit ñi nekk Sénégal ñëpp, mooy seen jiit Ahmed Lo. Khalil Lo mi nekk yor benn daara ngaabu, Khalil Lo moom itam ci personnalité bu mag la ci loolu. Sans compter nag ñeneen ñi nga xam ni ñi ngi disséminé wu à travers le Sénégal et à travers la diaspora, fu ne la ñu nekk di saaga. Am na ñoo boo duggee ci seeni site internet bu ñuy wax alquran ak sunna, wala nga dugg ci bu ñuy wax daaru sunna, maanaam site yooyu lan taxu koo jóg lu dul yoonu murit, te doo leen ñu tudd beneen tarixa. Bu dee da ngay def daawa ci l'islam, da ngay woote ci l'islam, kenn du la dégg. Ñeme woo tudd franc-maçon, ñeme woo tudd góor jigéen, ñeme woo tudd politicien, kenn nga ñeme woo tudd ay murit dong nga ñeme tudd, doo tudd beneen tarixa. Bon, am na dëkk yoo xam ne dëkk diine ci Sénégal, boo fa demee amuñu fa daara, amuñu fa jàkka, parce que dañ leen ko tere. Fii ñu ñëw ñu ubbiku, tolérance bi am ci yoonu murit, ak ñu abusé ci. Te boo seetlee seetlu ak ñàkk fayda la, parce que Sëñ Abdoulaye bi mu fi nekkee, ñi ñëppoon a tàmbali di def yenn affaire yi, Sëñ Abdoulaye di leen génne. Commerçant yi nekk ci marché Ocass bokk ci ñoom, duñ julee ci jumaay Tuubaa, duñ fi fay lemp, amaluñ njariñ dëkk bi, te ci profite des avantages qu'offre la ville de Touba. Bu ñu formé ay, bu ñu amee xaalis, la ñuy def mooy soxna sëriñ suñ ci mën a yàq yàq ko, doomi sëriñ suñ ci mën a yàq yàq ko, parce que teguñu leen fenn.
Mais
Taalibe buñ ci gis nga woyof bopp, ñàkk fayda, Ñu ne boo def chauffeur, ñu ne dañ lay jëndalu taxi. Bu dee da nga doon jëngutu ci commerce ambulant, ñu jëndal la boutique. Ah, ci kaw nga nangu caa génn. Jël ay xale yu tuuti yoo xam ne nit ñi taalibe yi murid yi ñoo leen ci dugal, parce que dañu naan dañu jàngale alxuraan, dañoo mën a jàngale, dañoo def ni xamuñu luñ fay def. Dugal fa sa doom, mu jël doom ja di sol ci boppam, di ko bañ loo Sëriñ Tuubaa, ba doom ja dem ba nekk mag. Boo ko boo tuddee xasida, mu ne la mu teg ci lu bon. Boo ko nee Sëriñ Tuubaa, mun la ab bokkaalekat la. Maanaam di dajji li nga xam ne mooy pëste bi nga xam ne ci la ay maamam ak maamaamaat sax nekkoon ba nekk mag, ba dem ba am fitu saaga Sëriñ Tuubaa. Te ci waa dëkk bi rek, il faut ils ont am ay dizaines et des dizaines de daara, bu 60 daara am na ci dëkk bi ak seen i jàkka.
Mais sëriñ bi.
Ñu toog nag ñu ne xasaka saaga, bis bu Yàlla sakk ñu dëkk ci nag ñoom liñ ñuy wax du lu ñuy war a ton, du xam-xam, du lu ñuy tontoo xam-xam. Yow ku la fekk nga toog, moom mbéj la, daggal la saaga ndey, mbéj la, nga toog fa naan dama koy taril aaye. Mais yow loolu, mais loolu c'est absurde. Ah, lu bon nga koy def. Ku la fekk mu toog, moom mbéj la wala mu saaga la, lu bon nga koy def. Voilà, donc ñun foofu la ñuy egg, dañuy egg ba ci moment boo xam ne ñun Devenu
Sëriñ bi.
Allo, Sëñ Fallou.
Ñu accepté mukk ci àdduna ñu nekk ci dëkk bi ñu nekk.
Allo.
Waaw.
Ah, sëñ Fallou.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Voilà, ma ne est-ce que mbir yi yëpp su amee, est-ce que.
Maa ngi dégg, bismillah.
Ma ne est-ce que ci ay yat wala ay fital wala ay nangam dóoranteeg yooyu, est-ce que ci loolu lañ ko war a régler?
Mais waxuñu ni xam nga
Parce que audio yi ñu dégg dafa mel ni Audio yi ñu dégg loolu lañ ci dégg.
murit. Munoo ñëw nga ni.
Dafa mel ni déggante bi dafa xaw a des, Sëñ Fallou, allo.
Mën ngaa contrôler sa bopp, mais munoo contrôler taalibe. Am dafa am sama benn mbokk bu bind léegi ci commentaire lu am solo.
Allo.
Daf ni ko ma ni dafa am sama benn mbokk bu def lu am solo benn commentaire sànq ci Facebook. Dafa wax ni ku réew dañ koy yar, ku xamul dañ koy xamal. Xam nga ni ma la lii du am lu ñu leen di xamal, parce que du lu ñu leen di xamal, dañ ak réewande lañu ak xamadi di tooñ, di saagaaka xas ñu dul seeni morom. Ñooñu amul lenn lu koy mën a fajee lu dul duma leen. Duma yi nag mën naa nekk ñaari forme. Bon, en arrivé au mai, xëy na ñun nous sommes pas partisans, du ñu ko privilégié comme solution. Xëy na solution extrême lay doon, bien que am na ay extrémistes yu nekk ci biir yoo xam ne bañuñu ko, même bu ñu leen digaloon ne leen bu leen defit, ñoom am na foo xam ne bu ñu fa àggee danañ demal defal seen bopp. Ñun li ñu privilégié mooy lan? Daara ji nekk ci dëkk bi wala jàkka moom nekk fa di def xutba boo xam ni xutba buy dajji pësteefu yoo njabootu Sëriñ Tuubaa, loolu am d'accord duñ ci.
Mais
daara ju ci nekk itam danañ recensé daara yi.
Li ma bëggoon xam mooy.
Daara ju ci nekk itam danañ fa tëral programme bi nga xam ne naka jëkk ñun ñi ci lañ jàngee, moom moomu di seen kilifa Modou Lo ci la jàngee, Xalil Lo moom ci la jàngee, seen i baay ci lañ jàngee. Buñ nanguute def programme boobu ñu tëral ko, jàngale ko seen i élèves ñu gën dëkk bi.
Kon ñoom dañ fi am ay daara ak ay juma, déggoon naa fi sax sëñ am sa di wax ne.
Non, lépp lañ fi am ay daara fii, liñ fi am ci ay daara bu mutul 80.
Kon yéen loolu ngeen yooyu ngeen naroon songu.
Waaw.
Ma ne yooyu ngeen naroon songu.
Liñ fi am ci daara bari na, liñ fi am ci ay école, ay kii bari na, xam nañ ci yu bare bari, bu ñu xamul lépp xam nañ ci yu bare bari. Amu ci benn école boo fay dugg, boo fa tuddee Sëñ Tuubaa lu bon lañ lay yekk. Le problème nag mooy man dama jàpp ne état bi ci la bokk, parce que am na ñu bokk ci ñoom ñoo xam ne ku ñuy wax Serigne Samb moo ko njëkk a def saaga saaga wu bon a bon a bon a bon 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 Serigne Touba ak Mame Diarra. Kooku porté nañ ko plainte, lu ne dugg nañ ci, mujjul fenn. Cheikh Mbacke Sakho mi fi nekkoon porté nañ ko plainte, mujj fenn. Ñeneen ñeneen ki ci mujj en date mooy Omar Diagne, ñoo dem déposer plainte bi au niveau du procureur Diallo de Mbacké. Ah, topp nañ ko bay bëgg a dee, muy mu ñuy dawloo guddeeg bëccëg, ah, bëgg ñu décourager. Mais bi ñu demee ba poursuivre ko, jël avocat yu xarañ, bi ñu demee ba poursuivre dossier bi, kooku da leen ni donc classé na dossier bi. Ñu laaj ko lu tax, mu ni c'est ça la position du parquet et puis la décision vient d'en haut, de haut lieu. Maanaam wane ne kon nguur gi, waa nguur gi ñoom ñoo ko ne dëggal ci dossier bi. Nga xam ne kon dafa mel ne nguur gi ñooy jàppale salafis yi ak wahabi yu nekk ci dëkk bi ngir ñu xeex yoonu murit, parce que defe nañ ne ñoom mën nañoo affaiblir yoonu murit, te xëy na doolee yoonu murit neexu leen. Man ko loolu laa mën a jàppee, nguur gi ñooy jàppale kuñ ci porte plainte jaar.
Mais nguur gi ñooy ñan, sëñ bi? Nguur gi ñooy ñan?
Citoyen amul lu dul yoon, dëkku loi lañ ne. Loi weesuwut nag nit tooñ na nga yóbbu ko ca fa mbaxana doone benn. Bu fekkee waxtu woo yóbboo nit te fa mbaxana bu doone benn mu teg ca tànkam, te ab musicien buñ ko tooñee du am ñaari fan ñu jàpp ko.
Sëñ Fallou.
Ab politicien bi ci mujj ak ndaw soo xam ne yaakaar naa xam ngeen ko.
Allo, sëñ bi.
Ñu bokkaloon di liggéey, am lu mu seq ak ñoom, ba mu leen porté plainte, dañ leen a jàpp. Keneen ku mën leen nga jàpp ku toll ne Serigne Touba nag, Ni mu waroon a mel ci Afrique, nekk fierté, nga xam ne chaque Sénégalais devait dafa waroon a def ne alalu boppam. Muy patrimoine boo xam ne ci patrimoine unique. Nga xam ne amul kenn ku mel ne moom ci àdduna, mu war ko wone fu ne. Ah, ak li mu mbooloom Sénégal boo ko xaajoon lu bon bon, majorité Sénégal yëpp aju ci moom. Ah, di participer ci économie bi, ah, di participer ci culture bi, di participer ci science bi, maanaam bépp domaine d'activité bu nekk Sénégal, murid ñoo ca man.
Dëgg la.
Nga jël ko bëgg a seetaan ay xale yu tekkiwul dara, yoo xam ne seen alali àdduna rek, bëgg a jël cosaanu jàmbur loo xam ne jógee ci àll ba, ah, muy wahhabisme. Nga ñëw bëgg ci au nom de ce wahhabisme là nga bëgg ko imposer sa point de vue. Dajji pas-pasu kii loo xam ne seen maam ak seen maam maamaat ci la nekkoon. Te defoo ko lu dul ngir alal ak complexe ak ñàkk jom, maanaam ji koy jaam la pour man. Parce que jàpp nañ ne arab moom booy wax sax bu waxul arab duñ la nawloo, defe nañ ne yow doo dara. Xeeb seen bopp.
Waaw, dëgg la.
Mais ñun loolu mënu duñ ko Par A ou par B.
Yaa ngi ñuy dégg bu baax. Allo, yaa ngi ñuy dégg bu baax. Allo.
Waaw.
Yaa ngi ñuy dégg bu baax, n'est-ce pas?
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Yaa ngi doon wax ne ñoom nguur gi ñoo leen di jàppale si Arona mu ne nguur gi ñoom ñooy ñan?
Waaw.
Mu ne nguur gi ñoom ñooy ñan?
Mais nguur gi, c'est générique, nguur gi mooy état. Les démembrements de l'état. Mais nguur gi ñu leen di jàppale, man xaw ma à quel niveau. Parce que si un procureur de la République reçoit des décisions, ci ñu nekk ca kaw, ci fan lay jëlee décision ba? Kan moo sañ a jox un procureur de la République? Kan moo ko sañ a jox ordre? Mu exécuté ko, kan la war doon? Donc loolu yéen a koy seet. Waaw, mais xam nga mën naa nekk fu ne, mën naa doon président de la République.
Ok.
Mën naa doon ministre de la justice.
Léegi Léegi attaque bi nga xam ne waa Xudaam, attaque bi nga xam ne naroon ngeen koo def, lan moo war a
mën naa jógee fu ne. Du ma ci tudd kenn. Mais xam naa ne procureur bi fi ne du murit.
Attaque bi mu ne allo.
Son propre chef Mën naa bañ a jub murit, mën na ko bañ a jublu.
sëñ bi.
Mu jël décision boppam, loolu lépp xamu ci dara. En tout cas daal, c'est ce qu'il a dit à notre avocat maître Dieng, que la décision de classer le dossier de Cheikh Oumar Diagne vient d'en haut, de la hiérarchie.
Yaa ngi dégg Arona mi ngi wax lu jëm, sëñ Fallou.
Waaw.
Arona mi ngi wax lu jëm ci wàllum attaque bi.
Waaw.
Waaw.
Dama ne attaque bi. Naroon ngeen ko amal tey, yaakaar naa fajaru tey la woon, parce que 8 heures tey la woon tey. Ma ne attaque bi, audio yi ñu dégg.
Waaw.
Mel na ni tey lañ waroon a amal attaque bi tey. Lan moo waral coppite
Bon, xam nga dafa am yoo xam ne nag man du ma ci wax ci rajo.
Non, lan moo waral coppite gi, maanaam lan moo waral ñu
Am naa daal du ma ci wax ci rajo. Xam naa daal des gens def nañ ci ay jéego de bons offices.
Am na médiation
boobu ñu bàyyi ko provisoirement. Mais am na nag yoo xam ne ay secret, suñuy secret, suñuy produit biir moom du ma la ko du ma
Parce que ñun jotaat nañ ay audio yoo xam ne mel na ni ñoom jot nañ ne naroon ngeen leen a attaqué.
Loolu du ma ko kenn.
Ma ne mel na ni yéen jot nañ audio boo xam ne.
Ah.
Seen, ma ne man dafa mel ni jot naa audio boo xam ne ci seen kilifa ñoom.
Ku def audio bi?
Seen kilifa ñoom mel na ni yëg nañ attaque bi ngeen leen naroon a attaqué, ñoom yëg nañ ko.
Ku wax loolu moom kilifa bi moom Modou Lo?
Waaw, yor naa audio bi, waaw.
Kan moo def audio bi nga ni?
Yéen ñi nga xam ne yéen a naroon a attaqué, ñoom ñi nga xam ne ñoom ngeen waroon a attaqué, seen kilifa ñoom jot nañ audio boo xam ne day wax ne yéen
Seen kilifa moo wax loolu. Ñoom xamoon nañ, yëgoon nañ attaque bi.
Ñun ko ñun pare wu ñoon pour attaquer.
Pare ngeen, ñoom yëgoon nañ la, da yëgoon nañ ne yéen da ngeen leen di attaqué.
Ah, yëgoon nañ ko, waaw, mais bien sûr que yëg nañ ko.
Jot naa audio boobu daal.
Waaw, mais yëg nañ ko, yëg nañ ko. Déglu naa audio ba Ahmed Lo bi. Xëy mën naa amit, xëy na dañoo am ay toog sunu biir parce que c'est un mouvement populaire. Waaw.
Léegi jamono ji, gannaaw ba ngeen arrêté ba noppi, lan ngeen bëgg a def jamono ji, comme que li ngeen bëggoon def far ngeen ko
Non, lu ñu bëgg a def moom danañ ci waxtaanaat. Ñun dañuy toog di disco di waxtaan, mais li ñu bëgg a def moom duñ ko wax kenn. On garde ça pour nous.
Waaye xeex bi daal yéen a ngi ci ba léegi.
La loo xam ne passé nañ ko moom, bu ngeen ma ci laajee naa leen wax, mais suñu ci lii ñëw moom, duñ ci wax ndax kenn, ndax dañ koy waxtaan suñu biir. Waaw.
Dëgg la. Léegi yéen, xam naa fi ñuy jeexee, Arona, bu fekkee amaatoo benn question.
Waaw, xanaa sant ko, gërëm ko, ak tamit jàpp naa ne war nañ am yeneen mesures yu ñu war a jël, mooy comme li mu mujj a wax. Bu fekkente ne gis nañ ne ñoom ñi ngi ci dëkk bi, te li ñuy def ko, ma ne dama jàpp ne comme yéen gis ngeen ne am nañ ay daara ak yeneen yu ni mel ci dëkk bi, te dañ fay jàngale loo xam ne jàpp ngeen ne nekkowul ak loo xam ne dëppoo na ak bëgg-bëggu sëriñ bi.
Te ngeen bàyyi leen fi te loolu di law, est-ce que tamit tey jotul tey ngeen jël ci yeneen mesures yu bokkut ak jël ay ngànnaay ak yooyu di jàmmaarloog ñoom, mooy récupérer?
Non, xam nga déggoo li ma la wax man.
Yokk daara yi, yokk école yi, ñu fay jàngale Waaw.
moom. Moom ñun defuñu ko daal, yaakaar naa war mën nañ fa bañ a àgg, parce que ñun baat la ñuy doxee. Parce que dëkk bi moom dëkkub Serigne Touba la, du kër Serigne Touba la Touba. Donc baata fi am ak ndigal. Dégg nga, bu fekkee ne nag dañoo dem ba nag ñoom defe ne nag dañoo am doole ba bëgg noo jaay leneen nag, parce que dégg naa ko mu ni nañ jël seen matuwaay. Est-ce que ñoom sax ils n'ont pas des armes? Parce que man yàgg naa xalaat ne ñoom déposé nañ ay armes ci dëkk bi bëree bëri, parce que nit ay lañ, dëkk bu ñu nekk taal ko, réew bu ñu nekk taal ko. Waaw, donc wóor na ma, je suis sûr et certain que ku def ay persécution, voilà, est-ce que amuñu ay armes ci dëkk bi? Donc c'est ça le problème. Mais ñun lu ñu mën di def, ñun intéressé wu ñun daal, suñu décision yi jël nañ ko. Jël nañu ko te incha Allahu taala danañ ko exécuter.
Ok, jërëjëf Fall, ñu ngi lay gërëm bu baax ci nangu gi nga nangu ànd ak ñun ci Zik.
Waaw, baax na, jërëjëf.